Aleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi lay delloo ab nuyoo bu baax. Gannaaw ba nu sant Yàlla, sant yonante bi, di sant Serigne Touba, di sant Serigne Moustapha xalifa Serigne Bara, di sant Serigne Lampa Diop xalifa Serigne Ñaan Diop, di sant Serigne Ñaan Diop moom Serigne Moustapha Diop mi sunu buntu ci Serigne Touba. Di ñëw di dellusiwaat di teewaat fii tey nag, di sant Yàlla bu baax a baax. Sunu teewaay fii nag, kenn ku ne xam na li ko waral, mooy liggéeyal Serigne Touba. Ndax lii tooli Xelxoom yi, Serigne Saliou mi ko woote, da ko woote mu nekk tooli Serigne Touba, nga xam ne képp ku fi ñëw rek da ngay liggéeyal Serigne Touba. Gannaaw bi mu fi bàyyikoo tamit ci saahir, xalifaam bu tedd bu baax bi Serigne Cheikh Saliou di wéyal liggéey boobu, di ko woote ngir Serigne Touba. Kon loolu moo tax sunu teewaay. Kon tool yi moom, teew fi moom day war saa su ne. Kon boog alhamdulilah. Leneen daf cee dolli ko nag, ba nga xamee ni sëñ Cheikh Fatim Diop mi moom Serigne Cheikh Diop moom bàyyi Serigne Diop ñaan da koy woote boobu da koy woote boppam, di ko woote ngir digganteem ak Serigne Saliou ak fi mu jaar ak Serigne Saliou ak li ko way juróom yëkkati woon teg ko ci loxoy Serigne Saliou. Moo tax mu koy woote at mu ne. Woote boobee nag, bi Yàlla dogalee sunu waajur Serigne Moustapha Diop xalifa Serigne Ñaan Diop nekk xalifa Serigne Ñaan, mu ma doog a woote ba dajeeg moom. Ba fa sëñ Cheikh ñëwee, sëñ Cheikh wax ko ko, mu jox ko ci ndigal ngir kilifteef gi mu am ci moom ci digganteem ak Serigne Ñaan. Ba mu ko ci joxee ndigal nag, dafa wàññi ko waat boole maag sëñ Cheikh mii ma ko fiy teewal ci jamono yi dundam. Ba nag loolu laay feddali, waaw, di ko feddali nag ci turu Serigne Ñaan Diop mi nga xam ni moo di xalifaam, joxaat ma ci ndigal beesal ko. Kon loolu moo waral sama teewaay fii tey. Kon fii mën naa ni dañ fee teew teewaay boo xam si teewaayu warteef la ak teewaayu ndigal. Kon daal loolu daal mooy suñ teewaay fii tey, muy lu nu neex nag, muy lu nu rafetlu nag, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ñu ñëw fii ci bismillahi rahmaani rahim, eggale liggéey bi ci alhamdulilahi rabbil alamin. Te lépp loo xam ne ñoo ngi koy sàkku rek ci fii ci tool yi, muy tool yi Serigne Touba, ci jëwrinam Serigne Cheikh Saliou, Yàlla na ko Yàlla tasaare ci mboolem jullit yëpp, tasaare ko ci mboolem taalibe yëpp. Yàlla na lépp doon paj ak aajo ci mboolem jullit, mboolem taalibe Serigne Touba yi. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Serigne Cheikh Bara, ñu ngi lay fay nuyu, di nuyu site bi di Wakana TV, waaye di nuyu bokk yi nga xamante ne bi ñoom la ñu àndal liggéey bi, di njabootuk Serigne Ñaan Diop gépp. Ginnaaw loolu ñu ngi nuyu tey siyaare, tey ñaanal Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou mi nga xamante ne bi tey ji woote bi moo ko woote, ñu woote ko itam ci ndigalam. Ñu ngi koy nuyu te di ko siyaare te di ko ñaanal sunu borom dolli ko xéewal, dolli ko wér. Waaye di nuyu it sunu xalifa, sunu sëriñ, sunu wayjur Serigne Lamp Diop moom Serigne Ñaan Diop. Ñu ngi koy nuyu te di ko siyaare te di ko ñaanal sunu borom defal ko wér, defal ko jàmm. Di nuyu bokk yi ñoo àndal liggéey bi, di njabootuk Serigne Ñaan, di sunu wayjur Serigne Khadim Diop, waaye di sunu doom baay yi nga xam ne ñoom la ñu àndal, muy Serigne Ibrahima Diop ak Serigne Modou Sanna Diop ak mboolem njabootu ko Serigne Ñaan Diop yëpp. Ñu ngi leen nuyu te di leen siyaare. Di wax ne liggéey bi ñu nekk di liggéey bi Xelcom bi, comme ni ko Serigne Khadim waxee rek ak mbokk yi fi jiitu wax ko, day liggéey boo xamante ne mi ngi tàmbale woon ci Serigne Saliou. Serigne Saliou daan ko woote, joxoon ko njabootu Sëñ Modou Moustapha, sëñ Mbacke Soxna Lo, mu doon ko woote, waaye mu defoon jëwriñ ji Serigne Khadim Modou Bara, nga xamante ni day sunu sëriñ, waaye di bokk ci kër Serigne Ñaan, mu doon ko taxaw taxawaay bu am solo. Yàlla dogal mu ñu ko doxal ba sëñ bi jóge bi fi Serigne Saliou wàccee, Serigne Cheikh wutu ko, moom itam daal di aw ci tànk yi Serigne Saliou awoon, di ko liggéey. Waaye nag woo dong yi nga xamante ne bii ñoom ñoo jaaroon ci daara ji, mu xamal leen ne liggéey bii kat dama leen koy jox ngir sàmmee ko kóllëre gi nga xamante ni moom la leen Serigne moom ngeen amoon ak Serigne Saliou, bëgg na ngeen doxal ko. Waaw, Yàlla dogal bi mu ñu ko joxee, ñu ne ca di nab nabi di nab nabi di nab nabi di nab nabi ba murid yi nga xamante ne bi ndeysaan liggéey bi dañ ko xamoon ko lool, bëggoon ko lool itam, namoon ko lool. Bi ñu yëgee liggéey bi, ginnaaw soññe bi, soññe bi yaatoo bañ jot ci, ñoom itam ñu takku fenn fu nekk nit dafa jógee, ñëpp jàpp liggéey bi moom, kenn ku nekk jàpp liggéey bi sab liggéeyee. Rawatina nag jabootu Serigne Ñaan gi, kenn demul ñu des, ndax ñoom day dafay mel ne bi liggéey bi tàmbalee sax ñoom ci lañ tàmbale woon. Bi liggéey bi tàmbalee duggee ci loxo bi dongo yi ci lañ tàmbale woon, ndax ñun ñii ànd ak ñoom di saa suñu daan ñëw.
Dañ daan ànd ak mbooloo di ñëw ba fi suñ jooni tey jii. Kon ñoom mel na ne kon xam nañ liggéey bi, waaye itam miin nañ ko. Ñu leen ci sant yi nag bu baax a baax a baax. Ginnaaw loolu bi ko sëñ bi joxe dongo yi ñu yaatal ko ba ci la bokk yëpp wàll see ñëw di ànd koog ñun. Ah, ñu ànd ko ànd bu rafet nag, ànd koog yéene, ànd koog pas-pas. Day mel ne liggéey bi dañuy wax ne sax dongo yi lañ ko jox, waaye dongo yi ci gën a néew, ñoo ci gën a néew njariñ, waaye ñoo ci gën a néew yi jëf. Da day mel ne mbooloo mi nga xamante ni ñooy ñëw sax tey te doonuñu doo maanaam jaaruñu woon ci daara ji, bu liggéey bi sottee ñoom ñoo ko sottal. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Day mel ne itam la Serigne Saliou mébétum Serigne Saliou la ñu àggale, ndax la Serigne Saliou waxoon ne bi mu sanc Xelkom, sancam bi mu njëkk bi muy sanc Xelkom, déclaration bi mu defoon ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba defoon ca mag ña, ma barkeel ko donte yeewoo ma ko. Waaye loolu dafa mel ne nag loolaa feeñ tey jii, ndax mbooloo mi ku leen gis xam ne la Serigne Saliou doon ñaan am na. Bu dee ci liggéey bi it ni ñu ko waxee ci wàllum ndigal li sëñ bi jox dongo yi, ku ne ko sëñ Ba la waxee woon, maanaam dafa séddalikoo, ndax boo dee xool liggéey bi bunti kër sëñ Tuubaa yi kenn ku ci nekk am nga ci wàll, muy njabootu Serigne Saliou, njabootu Serigne Touba gi, waaye muy taalibe sëñ Tuubaa yi di seex si. Seex bu nekk Yàlla sunu Borom dimbali na ba am na ko jaaroon ci daara ji doon fi buntu kër googa. Loolu nag la Yàlla daa dogal njabootu kër Serigne Ñaan bokk ci buntu boobee nag, nun ñii ñoo ànd ko, nun ñii di ko doxal. Yàlla sunu Borom dimbali ci nag ñu ciy am ndam lu yaatoo yaatoo yaatu, ñoo njaboot gi ñu ko àndal, muy loo xamante ne bii yaakaar naa lu mënu woon a ñàkk la, ndax sëñ Ñaan kat fépp fu faay dem ñu fekk fa liggéey Serigne Touba wala ñu fay liggéey Serigne Touba, kenn du ko ci jiitu waaye kenn du ko ca man, kenn du ko ci jiitu, kenn du ko ca man. Loolu nag moo feeñ ci liggéey bi, ndax liggéey bi kat waa kër sëñ Ñaan feeñ nañ ci feeñ goo xamante ne bii tey buñ gëm naa ne buñ fi nekkul mën naa mu feeñ ci liggéey bi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaanal sunu Borom dolli leen xewal, dolli leen ni mucc, te liggéey bi ñuy liggéey Serigne Touba, Serigne Touba Serigne Saliou fay leen ci fay lu kawe seen jot. Waaw, ñuy sant nag njabootu kër Serigne Ñaan gépp, njabootu kër Serigne Ñaan gi ñu ko àndal gépp, di ko tàmbalee ci xalifa bi di Serigne Lamp Diop mi sunu wayjur, ba ci man mi ci gën a tuuti. Maa ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp, te xam ne daal ñoo ñoom ñoo ko ànd, ndax fii ñu toog nii ci ngooñ mii ñi ngi fi la sëñ Lamp wuutu, waaye ñu àndaat ak sëñ Ibrahima Diop di porte parole Serigne kër Serigne Ñaan gépp, waaye àndaat ak sunu rakk ji di Serigne Sanna Diop, di sunu doom baay, waaye di sunu rakk ju baax. Kon day mel ne kon njabootu kër Serigne Ñaan gépp teew nañu. Comme ñoom ñii ñoo maanaam ñoom ñu ko àndal, kon dañuy jaarale cant gi ci ñoom, ñu jotli ko ci mboolem njabootu kër Serigne Ñaan gépp. Kon xam naa kàddu yi du gudd, waaye ñu sant te ñaan rek, ndax kàddu yi mbégte la, kàddu yi bànneex la. Moo tax xam naa xëy na du war a du mën a maanaam jaare yoon gam jaare yoon, waaye alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi sant ñëpp, tey sant mbooloo yi ñu àndal yëpp nag. Day mel ne mbooloo yi fasantikoo nañ, xëy na bu ñu nee ba ca tàggoo ba rek daanañ gën a santante, danañ gën a santante, danañ gën a ñaanal itam, danañ gën a santante te gën a yaatal mbooloo yi ñu gën a ànd yi ñu àndal. Jërë ngeen jëf.
Barakaatuhu. Bokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di nuyu suñ Cheikh Bara, di ñaanal waxukaay gi suñ borom gën koo yaatal. Xam ngeen ne ni ñu ko ñuy jiitu waxee di Serigne Khadim ak Serigne Cheikh, loolu rek mooy kàddu yi. Ñoo ngi fii ci Xelkom, dëkk bu barkeel, dëkk bu am barke, te ñëpp yaakaar fi barke te di ko fi amee. Mu mel ne tey ngir sàkku barke boobu, yal na Yàlla jotal ñu ci barke boobu te jotal ci bépp jullit bu ñëw ak bu amoon yéene ñëw te ñëwul ak bu ñëwul. Bu ko defee kon ni ko Serigne Cheikh waxee bu baax rek, ñuy wane ne fii sunuy tànk li nu fi indi bokk na ci barkeelu ci barab bi, bokk na ci it barkeelu ci borom barab bi. Buñ ne barab bi mooy Xelkom, te ñun ñu bokk ci ñi am yaqin ci ne barab bu barkeel la. Buñ ne borom barab bi it mooy Cheikh Saliou Mbacké mi nga xam ne ab cëram ci borom Touba kenn werantewu ko, waaye nag ab liggéeyam li muy yaatu yaatu, Serigne Touba daa dëxëñ liggéeyum ndaw ñi ci biirub liggéeyam, tañ bokk ci biir ndaw ñooñu. Mu mel ne ni may faral di waxee, ñi jaar ci daara ji am nañ tawféex, waaye Sëñ Saliou moom ndaw lu jamonoonteeg moom lu ne rek am nga tawféex, ndax ab liggéeyam daa jëmoon ci ndaw ñi, mu yaataloon lépp nag, comme ni ko sëñ Cheikh waxee léegi. Loolu moo taxoon mu ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom li sëriñ bi defoon ca mag ña. Loolu nag damay wax ne Tekkiwul ne ñi jaar ci daara ji rek la, waaye mel na ni ñi jamononteeg moom te nangul ko ñëpp dugg nañ ca loola. Kon nag loolu bokk na ci li ñu fi indi. Leneen li ci des it mooy kenn ku ne xam na ne jotadi am na, waaye li ñu fi gën a indi dëgg dëgg ginnaaw barkeelu ko mooy Serigne Cheikh mii ñu àndal liggéey bi, ndax dañoo ñëw fay si ko bor. Loolu it faaw ma wax ko, dañoo ñëw fay si ko bor, ndax man mi bokk naa ci engagé ñi engagé wax ne njaboot gi day ku ci sumb lu baax danaa la dëbbale, njaboot ku ci sumb lu baax danaa la dëbbale, te gëm naa ne lu baax luñ fiy sumb lu ne lii ci yi ciy gën a baax la bokk. Kon nag loola bokk na ci loola. Waaye leneen li ci des it mooy am na ci beneen cërub boppam boo xam ne loolee du ma ko nëbb kenn. Li tax ñu ànd kook moom di fas yéen li ci ànd ak moom tàmbali ba ba jeexital ba, mooy dañoo yëg ne lépp luñ nekk mu ànd kook ñun tàmbali ba ba ca jeexital ba. Loola it bokk na ci, ndax bu fekkoon ne lu ñu nekk du ci ànd ak ñun ca ba ca jeexital ba, àndin bokk bari na te wuute. Bu nu neexoon, bu fekkoon ne daa bokk ci ñi nga xam ne luñ ne du ci ànd ak ñun ba ca jeexital ba, bu nu neexee lu mu nekk it ñu ànd ca ak moom ci suñ sago rek. Waaye ànd bi ñuy ànd ak moom du suñu sago, ndax dañ koy fay bor, ndax lépp luñ nekk bu jubsee dana ànd ak ñun xalaat ya, ànd ak ñun la cay diis yanu leenu ko ba bis ba ñëw, mu ànd ak ñun jëf ja, ànd ak ñun lépp ba jeexital ba, mu ànd ak ñun jeexital ba. Kon nag loolu moo tax tey ji ginnaaw Serigne Saliou ak borom Touba mi ñuy sàkku ngërëmam ba fuñ mën a jëm loola lañ fay sàkku, moom mii jëmmam ji dong bu nu woowoon te woowuñ ci liggéey bu barkeele nii, liggéey bu rëyee nii, fu mu mënti jëm danañ ko fa fekk si ngir jëmmam ak doxinam. Kon nag loolu mooy tànk ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu da wér. Ñun ñi nga xam ne ñooy ay mbokkam it ñoo ngi koy santale bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñoo ànd ak moom liggéey bi, di ko santale taalibe yi ànd ak moom liggéey bi. Ndax damay wax ne suuf si yaatu na, liggéey bi yaatu na. Comme neexoon fu la bu la neexee boo duggee ci tool bi fa nga njëkk a yem nga yem fa, te du tee da nga liggéeyal Serigne Saliou te da nga ko liggéeyal ci Xelkom. Waaye nag yokk gi ñuy yokk rombi daara, ñëw ba daaray diis, romb daara ji dem ba ca dal ba, loolee moom ñun mbokk yëpp ñi ngi santale Serigne Cheikh ci ñi nga xam ne dañoo tànn ànd ak moom liggéey Serigne Saliou bi. Loolu nag moom xam na jëwriñ yi ànd ak moom liggéey bi yëpp, ndax liggéey bi yaatu na. Ku lim damay bañ a lim bañ a matal, waaye képp fu waay mënti jóge rek, ñu jóge Touba ak ñu jóge bitib Touba, ñëpp fu ñu jóge ci gox yi ci biir Touba, ñi ngi leen di santal Serigne Cheikh bu baax a baax, di leen gërëm. Defaluñ nu jëf ji, xañ na defaluñ ko sëñ Cheikh, waaye Serigne Saliou lañ koy defal, Serigne Touba lañ koy defal. Waaye ñun sañ nañ képp ku liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal Serigne Saliou te jaare ko ci Serigne Cheikh, ñu sant la ci jaar goog nga ko jaar ci moom. Kon loolu moo doonoon kàddu ñuy jéglu bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.